Yéen ñaar ñoo seen combat naa doon. Waaw, ndeysaan, yaay booy.
Xoolal ki.
Yaay booy, mu may ñu rek. Ñii moom seen combat nar naa neex moom. Parce que boo xoolee ñu fecce.
Waaw.
Te ku ci ne may nga géwél yi.
Waaw.
Géwél yi leen di tëggal ay ndënd, da ngeen leen di xel di jox xaalis. Waaye nag xel day fattu de. Mais Kandji Production wala Kandji borom ETDR. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Boo xoolee mu ngi ci ginnaaw comme sponsor. Waa Tampico tamit, Catalina buñ ko waxee nga xam ne moom mooy jigéen ju mën góor, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi ànd ak Mousnakh Production parce que ne jàppale la 18. Waa di nuyu ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi jàppale Mousnakh Production. Mbër, jaar nañ la bu baax bay fëgal.
Maa ngi nangu ziar bu wér.
Waaw.
Di bëgg ñi fi ne yëpp. Kilifa yi fi ne yëpp, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Xam nga, di ziar ñëpp, di leen bëgg, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm quoi. Yeah.
Mbay, bii mooy sa ñaata combat arène?
Bii mooy sama quatrième combat arène.
Ñaata victoire?
Deux victoires, benn match nul. Bii dama koy daan, incha Allahu rabi.
Ah, kon amagoo défaite?
Non, amaguma defet, Yàlla tere te Yàlla na yéex quoi.
Kii de loolu la bëgg, daan na la.
Kii mënuma daan. Fu mu may daane? Kii dama mun a daan.
Mënu laa daan.
Kii bu ma ko jàppee, ngelaw du ko upp. Ngelaw du ko upp.
Déet waay.
Kii maa ko mën fuuf, maa ko ëpp doole. Xale bu ndaw laa, li may liggéey xëyul ci kii.
Ah.
Kii taxumaa jóg. Kii dama tax a jóg. Sama bët teg naa ko feneen, nga naan ma ay kii.
Ah.
Wax ma leneen lu mu mën a dégg ñu dem.
Anyway, fi ne moo tax ma la koy wax.
Mo kii du dërëm, kii élevage la nga naan lan. Ginaaru élevage moom la, kii élevage la, mbër du xees.
Ah.
Man damaa ñuul, boo ma gisee doo laajte ana mbër mi, man la Mbaye Feugeula, loolu lion noir. Moi je suis là.
Yaa ngi.
Anyway, yeah.
Mbaye Feugeula mi kaful fawul réew. Abu Mbaye Feugeula mi fawul de. La lion noir wax nga dëgg.
Foofu de.
Bu la neexee ñuul nga kukku moom. Maa ngi lay bëggee, mbër.
Maa lay fay, Babacar.
Waaw, yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant bu baax, di ziar ñi fi teew ñëpp. Waaw, man la jël dem, jël rek dem sa yoon.
Fan écrit?
Écurie Grand Médine mbooloo.
Ok.
Maa ngi ziar ñi fi teew ñëpp. Di bëggee sama gaay yi mandal.
Waaw.
Waa Grand Médine gi ma jógee, maa ngi di bëggee waa Wakaam, sama gaay yi xale Assane Thiam. Maa ngi di bëggee bu baax a baax. Di bëggee waa Parcelles 1 ba 26, waa Padoua, waa Parcelles. Di nuyu waa Croisement Ngoundiane bu baax, sama dëkk. Waa Gelor, maa leen di bëggee bu baax, di leen nuyu. Di nuyu képp kuy bëggee jël dem, di ziar ñi fi teew ñëpp, di nuyu journaliste ñi fi teew yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Bii mooy sa ñaata combat arène?
Bii mooy sama quatrième combat arène.
Ñaata victoire nga am?
Trois victoires.
Benn défaite.
Waaw.
Ah, dégg nga li mu wax de, dégg nga li Mbaye Feugeula wax de.
Kii dafa bëri wax di wax rek. Na xool lamb ji, mbëri xees yëpp mën a bëri, amul mbër bu xees bu mën bëri.
Déet waay.
Barke alxuraanu karim, mbëri xees ci lamb yi ñëpp mën a bëri. Ñun dañoo mën a bëri, père. Kii nii dafa bëri wax di wax, lii la am ci lamb ji.
Wax ji.
Man lamb ji nii jëluma ko pour wax, dafa am lu ma ci war.
Ah, man
kii damay ñëw humilier ko, duma ko, daan ko, duma man la jël dem, damay jël dem sama yoon.
Mënu ci dara.
Billaay walaay, damay jël dem, mënu maa téye. Man kii su ma téye si lamb, man lan laay defati si lamb?
Tontu kii ñu dem ci.
Ah.
Waaye yow kii.
Mais ñëw ma tontu ki ñu dem ci leneen.
Tontu du forox, maa ngi fi, da nga may jox ma wax, nga jox ko mu wax. Ñu waxante quoi.
Mais yaa waxoon sànq.
Kii bu ne quatre combats la am arène. Man su ma limee samay combat arène, barke Rasul lay, gars yi daw.
Mais yow trois combats nga fi wax nag.
Man promoteur
Moom ci àll bi la bëre, àll bi la ñu dëkk, ñun xamante nañ.
Promoteur bi tëgg sama lamb ji, mu ngi nii, man promoteur bi
moo Bawol yi dañ koo mere parce que ñëpp dañu fee bàyyi combat bi, comme que ñun Bawol lañu, mu ñoom jël ko.
Man promoteur bi moo tëgg sama quatrième combat ren, mi ngi nii.
Yooyu ca àll ba la, combat yi ma bëre ci àll bi, ñi ma bëre ci àll bi ñu ngi toj arène bi. Su ma neexoon lim ko, man sama licence laa ko bëree. Man li ma reyante fii laay wax, li ma reyante fii laay wax, barke Rasulullah. Su ma neexoon ma ne quatre combat yëpp laa daan te kan doo kuy duma nit.
Yow sa kanamu tapet buy nga
Kanam gu tapet dina noir, amul fenn, barke Rasulullah. Suñuy maam dañoo ñuuloon, moo tax ma juddu ñuul, mënu maa ñàkk a ñuul. Tapet du jéggi raay, man Bawol laa dëkk, Réfane waa la, mënu maa nekk.
Réfane nga dëgg, maa la fa mbokk fuuf. Bawol Bawol laa comme yow, lu leer laa la.
Sama ndey Bawol, sama yaay Bawol, Réfane moo lu mënta nekk.
Feugeula kaay.
Maa la mën, maa la doole.
Feugeula, looy tax?
Booy Feugeula, Feugeula amul kenn ku mu mën na bëre.
Waaw, léegi léegi wuyu leen ma. Léegi bàyyi leen ma woo kenn, ma woo ñeneen.
Non, jàpp ñu sant parce que loolu Promoteur bi dañu ko war a
Non, sant gi, non, sant gi. Waaw, non, wuyu ma, mais non, Feugeula, waaw, non, taxawal.
Promoteur bi dañu ko war a sigil quoi.
Waaw, non, da ngay def ndànk.
Am na yëpp nañ client.
Nekkuñu fi bàyyi la ak micro bi.
Mais bàyyi ma ak promoteur bi, xam nga kii góor la quoi.
Promoteur bi de.
Non, kii dañoo war a feesal stade bi, barke Rasulullah. Loolu laay wax quoi. Non, dafa war a fees parce que kii li mu yaakaar loolu dafa amul. Sama mbokk teg lam ji, dama war a ñëw feesal lam ji, jamais de la vie. Ñun lamb la ñuy dund, kon bu ñu xewlee ñëppay teew. Lii lan la? Ñun signature gars yi ñëw feesal ko, bu lamb yaa nu muy demee.
Kon day neex rek.
Maa ngi woo Tine Réfane, sama grand frère, sama lépp la. Képp ku ma déggul, xam nga temps bi moo ko métul. Di woo Jibi Thiaw, maa ngi koy woo ci combat bi mu jàppale ma parce que moom, waaw, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Ahmed Dieye, sama maire.
Am na solo.
Waaw, noonu la fa mën a dem. Kii ma jàpp koo tee ma duma ko, ma daan ko, dama koo mën.
Te dem toog jël jël tàggoo.
Waaw, li ma njëkk a woo, maa ngi woo waa Grand Médine.
Woo Youssoufa Niang, Ahmed Thiam, Tidiane Diallo, Abba, waa MPS, maa leen di woo. Di woo sama meeru dëkk may mun a jëy.
Jaajëf.
Sama papa Cheikh Bala, waa Croisement Ngoundiane, waa Grand Médine, maa leen di woo, di leen wax kii nii du bagage, man la jël dem, damay jël comme ni ma ko daan defee rek, dem sama yoon.
Am na solo. Bala 18, bala 18.